Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Doog a ñëw. Waaw, di nuyu ñëpp, mais tey lamb tekki na. Tey daal lamb tekki na. Tey xale yi ku daanu di nga am lu la métti te noo def kenn daanu. Tey daal moom ñu yërëm naa ñaari camp yëpp ndax booy yi daal génn nañ. Kenn ku ne mbër ya génnal na la te Yàlla tax. Te nag lii mooy sport. Sport nag dañ koy jàppal foo ak ree, mais bu àggee foo ak ree rek ñëpp sentir ko. Yàlla na si Yàlla def ndox mu sedd, borom bis bi àggale ko si jàmm, ku ne ñibbi si jàmm te xam ne jàmm rek si la lépp xaj. Ñoom ñëpp ay doomu Sénégalais la, mais tey du yomb de. Wop pop pop pop, jëlal njaago bi mu daan ta njaago bi tey daa mel ne ku rakkaaju, mais tey booy Ada Fass yi laay lay la laaw yee. Ay waay, xool ko fu mu jëm, fu mu jëm. Waxoon naa la ko de.
Lu muy def nii yow?
Waxoon naa la ko de, Ada la. Gis nga ko kele, ay kele moom kat appi na.
Kee kat appi.
Kele moom kat appi.
Tigre kat appi. Toogal, toogal bala ñoo sànni, toogal.
Moo yow.
Toogal bala ñoo sànni mu dal la. Toogal.
Non, combat bi du yàgg. Yee, Modou Anta, lii du yàgg. Boo xoolal ni Liwis di tiré ko. Doudou Sané la ma jox tey. Wop njaago bii tey laa koy xool, tey laa koy jàpp, tey laa koy xam. Mais njaago bi bu génnee si combat bi ma xam ne bu yoboo gars yi may ko jàpp. Yee, kii soxor na mu daan. Kii de moom daa ñëw wër géew bi sax àggalewu ko, daal di mam mu wute Ada. Yee, njaago bi xabtal nañ ko. Ay Aline Gueye, loo def njaago bi? Xool ko. Sam, jëlal ma xeesaay bi. Sam, jëlal loolu. Ay waay, Sam foo ne? Sam baal di nelaw.
Am nga ko.
Waay.
Na la ko de. Mi ngi nii.
Non non non, li ma doon wër joxuma ko waay.
Ah.
Wop pop pop, mu da ànd sa waay jigi ba yàgg ne leen xujju xujju jooju ma doon wax naan moo nekk si géew bi. Xujju.
Xujju say bët.
Waaw, ne xujju.
Amul raf.
Waaw, amul raf.
Amul xef.
Loolu la Sam waroon a génn.
Dëgëral sa fit.
Dëgër fit bi.
Yokk sa ñaawaay.
Foofu ngay xameem ñaawaay. Wallaay wallaay, géew bi mu nga mën a xameem ñaawaay. Yee, mbër mu si rafet bu duggee bu arbitre ne far xujju lay.
Xujju.
Lay yow gis nga bët ba taay muy tax.
Yokk sa ñaawaay, waaw.
Naa ma waaw, kii ni muy xoole nag.
War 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 war.
Bu rey ragal day war wari. Gisoo Balla Gaye bëgg si tane xool ma. Xujju la ko de. Waaw, xujju daa xew de. Ay waay Samba. Sam, jëlal kii jot joti.
Ñagas de.
Sam, jëlal ñagas te yow. Waay, combat ba ngoog.
Ada dugg na.
Ada Fass a ngoog. Kone yese sas Ada Ndakaaru. Boy bi nag nee na ko sa woy wa. Miin nga Ndakaaru. Ada na ko tey doo door fi miin.
Wallaay ndeysaan.
Tey laay xam ba xam miin na Ndakaaru wala Ada miin na jàmm gën.
Wallaay dëgg la.
Ada daan na Coly Faye. Modou Anta, boy bi niroo naag sa adversaire bi de.
Non, kii Lamine la, sama boy la Lamine.
Adversaire bi de dinañ ko. Ay waay, Ada ngay lewtoo.
Ma ngay lewtoo de. Day tojal.
Ada nga koy tojal.
Day tojal de.
Ada nga koy tojal.
Day tojal.
Ada nga koy tojal.
Moom Baye Fall la.
Ada nga koy tojal. Ada nga koy tojal.
Baye Fall plaqué na ko mu daan.
Baye Fall nee na ko benn jël la.
Préparateur mystique bi lewtoo na ak moom caxabal ko mu daanu.
Ndeysaan.
Da ko tojal de.
Xoolal fa muy demaat.
Waaw.
Ah, lii de moom si combat laa ko fekk.
Quatre appuis.
Lii de si combat laa ko fekk.
Jox na ko quatre appuis.
Lii de si combat laa ko fekk.
Jox na ko quatre appuis, jox ko caxabal. Bu mu koy joxaat?
Ak ban?
Ak ban? Mbaa du door door mu daanu. Jeexagul de. Ña ngay lewtoo. Sam jëlal caxabal ak faqat quatre appuis.
Ndeysaan, jëlal la ko.
Ña ngay lewtoo.
Ay waay, lii de maa ngi koy doog a gis.
Baye Fall ak Aada ña ngay lewtoo.
Baye Fall Aada. Baye Fall, ay waay, bi kaawo la.
Baye Fall ak Aada Fass.
Waxoon naa la kaawo lay doon.
Kaaw la. Seet tet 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 tet.
Boo si bëgg ja maa ngi koy kosse.
Aada mi ngi lijjanti lamb ji. Aada ngi lijjanti lamb ji.
Aada am na fu ko làmb ji toll.
Seet tet tet tet.
Am na fu ko làmb ji toll.
Caxabal door mu daanu faqat quatre appuis.
Ah.
Ma xool njaago bi bu ñëwee ba xam da koy maintenir wala lan la koy.
Ah. Njaago bi yorul bagage yi gone de. Njaago bi Aline Gueye la ko boot de. Aline Gueye man ñemewu ma ko. Mais tey lay xam ne dugg na Ndakaaru. Ndeysaan, Njaga Jooba ngoog si biir. Ah, ay waay, Aada ak sëriñ ba.
Aada ngay daw di wër ak moom ak Baye Fall. Kii mooy Baye Fall bu Ada Fass.
Ndeysaan, Baay Faal ngoog.
Borom Kajoor, borom Parcelle.
Man de benn abakara laa xam si moom.
Non, kii mooy Baye Fall.
Baay Faal a ngi.
Cheikh Ibra Fall bu Siteu bu anti
Ndeysaan. Waaw. Moo nekk nii.
moo leen di andi. Mooy andi Siteu, mooy andi Aada.
Ke mën naa root de. Ay waay, sama maraba. Sama maraba sa Saalum kenn du moom. Borom 329 35, boo ko woowee rek xam ne lépp dëgg la, waxoon na ma ko.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Looro. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaane. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 € pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.